Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex, saadatu daara na ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént al minbar. Bala ñoo ñëw ci gént yi nag, may leen ci ay takk-takk, ñu fàttale na minbar mooy barab bu kawe fi ngay xam ci biir jàkk ji nga xam ne imaam bu waree xutba ca la war a taxaw. Minbar nag lu am solo la ci jàkka, bokk na ci li koy màndargale. Minbar nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi jullit ñi tabaxee masjid sharif, bi mu demee Medina bañ defar masjid sharif, bu njëkkaan bu daan xutba day taxaw ci ron ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca tàmbale ba, bu masaana xutba dadaa taxaw ci kaw aw ëkku garabu tàndarma ci lu gën a siiw. Mu daa gàddu bant bu ñuy wax ak dëwm, te mooy palmier. Ginnaaw bi mu ko defee nag ab diir, la lenn ci jullit ñi xool ne taxaw gi muy taxaw ci kaw ëkk wi am na cib coono. Ñu am ñu xalaat ne nag ñu jëm ko fental dara loo xam ne dana ca mën a taxaw di xutba, loo xam ne dana ko gën a mën a noppal. Bi ñu ko waxee xalaat boobu nag, mu rafetlu ko. Mu am kenn ci saxaaba yi nga xam ne moom menuisier la woon, nekkoon Madina, ñu koy wax Maymun. Wax nañ ne Maymun moomu moo liggéeyoon minbaru rasul sallallahu alayhi wa sallam, muy minbar bi nga xam ne moom lañ njëkk defar ci jàkka, njëkk ko defar ci lislaam. Li nga xam ne nag mooy sunna ci minbar, xam nga minbar mooy fi imaam di taxaw di xutba, xutba yi diine, lu mel ne ajjuma, maanaam julli ajjuma, ak lu mel ne tabaski ak kori ak yu mel noonu ci jàkka. Bokk na ci sunna nag minbar bi féeteew wetu ndeyjoor ci mihrab, maanaa fi imaam bi di taxaw di julli, maanaa imaam bi buy taxaw di julli, minbar bi féete ko ndeyjoor. Te mel na ni ñu ci bari maase nañ ci. Boo ñëwee ba ci suñ jàkk yi ak suñ jumaa yi fii sax, minbar boobu noonu la fa demee. Bu dee ñun fii nag ci Sénégal, dañuy ràññale jàkka ak jumaa. Fii moom jàkka ñaara yi ci gën a bari du am minbar, ndax dañuy jàpp ne bu dee julli ajjuma ci jumaa lañ ko war a defee. Bu dee ci julli juróom nga xam ne dañuy nodd di nodd lépp, loolu ci jàkka manes na ko fa defe. Waaye fii daal jàkka yi ci lañuy julli julli juróom yi, jumaa yi nga xam ne mbooloo mopp fa la ñuy daje dafa def julli ajjuma, ñaari ci gën a bari boo demee foofu minbar bi fa lay nekk. Wuute nag yeneen dëkk yoo xam yu bari nag yoo xam ne ñaara ñoom buñ xasee ba tabax jàkk rek dañ ci mën a daal di julli ajjuma lépp. Waaye Sénégal mel na ne am na ràññee googu am na ci. Te loolu mooy lu teqale lu ñuy tuddee ci arab al jaamia, mooy juma, ak masjid. Kon man nga ne jaamia boo gis masjid la, maana arab jaamia lay wax juma, jàkk mu koy wax masjid. Jaami nag ñaare yooyu waxtu wax juma mooy gën a rëy, mooy gën a yaatu, mooy ëpp mbooloo ci jàkka. Ni ma la ko leerale woon sànq rek, jàkka mooy fi ñu jullee julli juróom. Bu dee juma nag dañ fay jullee julli juróom ba noppi di fa julli ajuma. Kon mel na ni juma moo ëmb jàkka.
Te ci Sénégal fii noonu lañ ko ràññeele. Minbar nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lum wax ci minbaram boobee nekk masjidu nabawi, te mooy jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bari di wax jàkka, waaye jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne minbari ala turatin min turail janna, maanaam sama minbar bi ab dër la wala buntu la wala daraja la ci àjjana, ndax fonk gim ko fonk ak it yëkkati gi ko borom bi subhaanahu wa taala yëkkati ak jëmmam ju sell jooju nga xam ne daana fa taxaw di xutba. Mu wax ne sax laa yaxlifu ahadun inda minbari haza ala yaminin aathima walaw ala siwaakin axdar illa tabawwa'a maq'adahu min annaar aw wajabat lahu nnaar. Loole it muy bàyyiloo nit ñi ñu gën ko fonk, gën ko ormaal, ndax mel na ne képp koo xam ne waat nga fa, wóor na la li ngay waat dara du ci dëgg, donte ab socc bu tooy la, danga waajal sa bopp ab toogaay ca sawara. Kon jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am orma ju màgg màgg ak daraja juñ ko war a jox. Ak i tamit jullit bi waxtu woo fa toogee dafa war a yëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teewlu ko, teewlu borom bi subhaanahu wa taala. Loolu mooy ormay jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ne ku fa Yàlla yóbbu rek war nga tal leneen lu dul ay caaxaan. Minbar nag boo demee ci yeneen diine yi mel na ni am na ca, ndax boo demee ci église yi am na ñoom it seeni minbar wuuteeg minbar jullit ñi ci niñ koy tabaxe, waaye ñoom it am nañ fi nga xam ne seeni làbbe yi ak seen prêcheur yi ñoom it foofu lañuy war a taxaw bu fa mbooloo ma dikkee ñu leen di waar ci gëm Yàlla, wala ñu leen di waar ci borom bi, wala bokk ñu leen di waar ci wàllu cofeel diggante nit ñi wala ak juboo. Ñoom it mel na ni seen minbar, seen sarya wàllu diine moo ko tax a jóg, waaraate ci diine. Ñoom it boo demee danga leen gis, boo demee ci église yi da ngay gis lu mel ni minbar mu nuroog minbar jullit ñi. Ñoom it am na ci seen jàkk yi ak ci yeneen diine yi. Boo demee ci juif yi am nañ lu mel noonu, ba ci boo demee ci bouddhiste yi sax am nañ lu nuru minbar. Kon minbar mel na ni yàgg na, rawatina ci yeneen diine yi, catholique yi nga xam ne man nga ne ñoo jiitu lislaam ak ci juif yi. Ñoom it am nañ seen xeeti minbar nga xam ne buñ waree taxaw di waaraate ñoom it foofu lañ war a taxaw. Moo tax minbar ci wàllu gént day taxaw taxawaayu kilifa ak diine, day taxaw taxawaayu diine it, day taxaw taxawaayu nit ku baax, ndax ay jeexitam mooy tegtala loolu. Lool nag dana feeñ ci gént bu baax a baax. Moo tax buñ ci dikkaat ak yow dana la ci may ay takk-takk ci wàllu gént yoo xam ne yu mat a jàpp la, te ñaari bari na lu muy daje, waaye nag loolu ci beneen jataay lay doon incha allah bu ñu ko Yàlla mayee. Kon ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.